Lisaani yafqahu qawli. Mbokki, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu si nuyoo islam, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Tey nag amaan nañ mbégte ak contentement di ànd ak Sëriñ Badara Ndiaye mi nga xam ne moom daa ay xool luñ ko wax tey jii tamit ci thème mu waxtaan ak ñun. Tey tamit ñu amaat mbégte ak contentement di ànd ak moom, ñu bokk mu nuyoo, après léegi ñu ñëw si question bi ñu ko war a posé, thème bi ñu war a waxtaanee. Sëriñ Badara, bisimilah, kàddu gaa.
أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu gën ngaa rafet nuyoo, di leen ziar gën ngaa tedd di ziar, di leen ñaan tey sàkku ci ñoom ñaan, tey ñaan ñaan yooyu ñuy ñaan suñu Borom tabaraka wa taala, yàlla na ko boole defal. Ñoo mbégte lool ci visit bi nga xamante ne si mooy Wassamsi TV di fi ñëw di seet ak ñun waxtaan, di ko rafetlu, di leen nuyu bu baax, di leen gërëm bu baax a baax. Jërëjëf.
Waaw kay, Sëriñ Badara, waxtaan wi am na solo lool, nuyoo bi am na solo lool. Tey nag ci thème bu ñëw mooy actualité lu xew ci diggante sàmmkat yi ak baykat yi ak li nga xam ne moo xew ci stade bi ak actualité yi nga xam ne wàllu politique bi, li nga xam ne moo lëmb réew mi temps yi. Tey jii moom lañ bëgg ci point boobu lañ bëgg nga waxtaanal ci li ci Alxuraan indi ak dama ci gën daal. Waaw kay, Sëriñ Badara, question ba.
Waa kay, jërëjëf. Ginnaaw buñ leen nuyoowaatee, santaat sunu Borom tabaraka wa taala, jullit Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Cheikhul Khadim, di ñaanal Cheikh Muntaxa, Yàlla yàggal ko fi lool, ñaan li mboolem xalifa yi nga xam ne ñoo fuutu mag ñu baax ñi, Yàlla bàyyi leen fi te sàmm leen bu baax a baax. Jërëjëf. Mu mel ne tey indi ngeen tey laaj boo xam ne bii laaj bu am solo la, boo xam ne bii méngoo na ak jamono bi ñu dund. Jamono bi ñuy dund, ñu ngi dund li ñuy wax ay violence yoo xam ni bari na lool. Ni ko junjee sànq, li seq na diggante sàmm yi ak baykat yi, lenn li ci des dem na ci stade football yi wala yu làmb yi, lenn it wàll si na ci géew politique bi nga xam ne mu ngi ci réew. Te loolu lépp nag ñu bokk ko ñun ñëpp, te kenn ku nekk am ci aw wàll. Mu mel ne noonu nga ko waxee lool, Alxuraan àdduna ci, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam àdduna ci, mag ñu baax ñi xalaloon nañu yoon woo xam ne bii suñ ca jaaree loola mën nañoo bañ a dal. Mu mel ne ni nga ko waxee ci wàllu diggante sàmmkat yi ak baykat yi, sunu Borom suufam si dafa yaatu yaatuwaay boo xam ne bii moom moo nu gën a xam sunu bopp. Kenn ku ne liy sàmm lépp buñ doon sàmm, liy bay lépp di bay, danañ fi bàyyi àll boo xam ne bii duñ ko laal. Te waxoon nañu ne bu leen xëccoo, su fitna amee rek dañoo dem ci benn barab di ko xëccoo. Alxuraan nag dafa am lu ñu waxoon ci fitna. Alxuraan wax nañu ni wattaqu fitnatan, ndax fitna moom laa tusiibanna llaziina zalamu minkum xaassa. Wax na ni muy leen fitna, ndax fitna kat bu jógee du yem ca ña koy yee kese, waaye mën naa jàll ba laalaale ku bokkul. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw di ñu leeral fitna. Mais dañ koo laaj yonent bi lan mooy fitna, mu ne al fitnatu naimatu laana Allahu man ayqazaha. Nee na fitna day nelaw ci barab, waaye Yàlla rëbb na ku ko yee. Maanaam fitna moomu nag, ginnaaw ba Yàlla wax lu ni nan ko moytu, sunu Borom lépp lum ñu bàyyiloo dañ ko war a moytu ndax suñ ngaañ a ci nekk, lépp lum ñu digal dañ ko war a def ndax suñ njariñ moo ci nekk. Te nee na nañ mooy fitna. Yonent bi nag dañu misaalal fitna. Bu la waxee ni fitna de mi ngi nelaw, nga dégg olof yi di la wax ne la bàyyi leen yee fitna. Loolu soo ko doon leeral nit tey mooy fitna, barab boo mën a dem fitna ma nga fa. Lu barab ba doye di doye di fitnaa nga fa, lu barab ba baax baax fitnaa nga fa. Tey mbooloo mu daje woon tey di jàng alxuraan, ñoom ñépp di duruus alxuraan di ko jàng, wala ñuy jàng leneen lu alxuraan te di ci wuti ay tuyaaba, ñooñee yonent bi ne fitnaa ngi ci seen biir di nelaw. Ña daje ca stade ba nekk ci seenu po ak seeni coow, seen xuloo ak seen jàppante, fitnaa ngi ci seen biir. Waaye nag ñee dañoo yee fitna, ñii ñoom bàyyi fitna muy nelaw.
Waaye fitna, barab boo dem bu ne fitna ma nga fa. Loolu liñ ci mën a dégge mooy ñi nga xam ne tey dañoo nekk ci benn barab di jàng alxuraan, am na defin woo xam ne wii ku ko fa defoon fitna jóg fa, am na waxin woo xam ne wii ku ko fa waxoon fitna jóg fa. Moo tax mu ne kon al fitnatu naimatu laana allahu man ayqazaha. Barab boo dem bu ne fitna ma nga fa tëdd, waaye nag day nelaw. Ñii nag dañ koo bàyyi fi muy nelaw, ñu moytu ko, jegewuñ ko, laaluñ ko, kon du yow. Ñee nag fitna dañ koo tëral bëgg a jaar ci kawam. Kon nag luy nelaw boo jaaree ci kawam dana yeew. Alxuraan nag niñ muy leen koo yee, ndax bu ngeen ko yee ba mu jóg kat, bu leen defee ni ci yéen ñi ko yee dong la yem, ay wesaare mën naa laalaale ba laal lu fa bokk. Ba tax na nag kon ñàkk gee yee nag ak yee gi, loolu mi ngi aju ci jikko yi. Barab bu ñu mën a dem bu ne ci barab yi, am na ci jikko yoo xam ni boo ko fa yóbbaale, boo fa fekkee fitna mën nga koo bañ a yee. Waaye am na jikko joo xam ne ji boo ko fa yóbbaale, boo demee faw fitna moom dana fa yeewu. Mu mel ne kon al fitnatu naimatu laana allahu man ayqazaha. Loolu nag dañoo toll ci jamono joo xamante ni si mel na ne ñu ngi laal fitna, ndax alxuraan waxoon nañu ne bu leen xëccoo, wala tanaaza'u fa tafshalu wa tadhhaba riihukum. Bàyyi leen xëccoo, ndax xëccoo li tax baaxul moo di ni cër boo gis ci kaw suuf bu ne ci loxol suñu borom la yor la nekk mu di ko jox. Xëccu taxul nga jot. Li yee fitna yi nag léegi mooy xëccu. Benn barab bu ñaar ne ñoom dañ koo bëgg a bokk, fitna ñëw. Moo di ab sàmmkat ak baykat, ni suuf si yaatoo, suñ demee ci benn barab ni ñoom ci barab bii la ñuy bokk nekk, fitna daal di fay. Ñaar ne nekk ca stade di xëccoo loo xamante ne si kenn ku ci ne xamoon kan la ko ci suñ borom di jox. Loolee bokk na yee. Bu dee gëm nañ suñ borom ni moo koy jox, kenn ku ne xaar suñ borom séddale, kenn ku ne mu jox lam la jox, nga xam ne lii sa cër, lam jox keneen nga xam ne lii mooy cëram, fu fitna mën a nekk du fi yeewu. Kon loolu moo jur violence bi nga xamante ne si sëñ bi moo nekk